Kon ñu ñëw ci suñ juróom benneelu xaaj ci téereb Aljawharu Nafis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif di ci jàngale fiq, wàlluk jaamu Yàlla, rawatina li jëm ci sangu farata, jàpp, julli ak yi ni deme, ak nañ lañuy defaree julli gu yàqu, ak ku feebar nan lay jullee, ak jikko yu ban yi nan nga koy raxase ba mu génn ci yow. Tey nag nekk juróom benneelu xaaj di numéro 6. Xaaj bi ñu génn dañ doon jàng at-tawbatu nasuux, nan lañuy tuube bàkkaar yi nga def sa digganteeg sa boroom, mu bokk ci yi nga xam ne dafa war mu kàllaf. Kon ginnaaw bañ jógee ci at-tawbatu nasuux, li waraat mu kàllaf mooy mu delloo tooñaange yi nga xam ne dafa dox digganteem ak moroomu jaamam, nan la koy tuube. Kon mu ne wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shurutiha inda al mutii. Wa hakada te niki nii raddul mazalimi delloo tooñaange yi jamii mboole seen yuaddu def na ko lim min shurutiha mu bokk ci sarti tuub indal mutii fas aji topp ja muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sarti tuub waxoon nañ la ko muy ñetti sart yooyu mooy sa digganteeg sa boroom. Waaye nag bu dee sa digganteeg sa moroom jaam nag mooy kenn ku ne loo ko tooñoon nga delloo ko ko. Kon loolu tamit day bokk sart yi. Kon dafa am loo xam ne da nga koy tuub sa diggante sa boroom, am loo xam ne da nga koy tuub sa digganteeg sa moroomu jaam. Li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Li annahu ngir naka moom muy delloo tooñaange yi, koo tooñoon nga delloo ko, fardun farata la. Fa man tarakahu te ku ko bàyyi muxaffifan mbir mu muy aji woyefal, faqad asa te mooy na malikahu buuram. Ku ne daal kenn ku ne la ma ko tooñoon duma ko delloo, nga danga koo woyefal jàpp ne du dara, xamal ne mooy nga Yàlla. Ndax tuub la dox sa digganteeg sa boroom baax na, waaye la dox sa digganteeg sa moroom jaam tamit farata la, ku ko defut mooy nga Yàlla. Kon nag ñu jàngal la nan lañ koy delloo. Bala ñu laa jàngal nan lañ koy delloo nag, dañ lay wax tooñaange yi nga xam ne moom ngay tooñ sa moroomu jaam ñaata xeet la. Sumal mazalimu atat qismayni amwaalan araadan bi gayri mayni. Sumal mazalimu topp tooñaange ya atat dikk nañ xismayni di ñaari xaaj, amwaalan ay alal, araadan ay der, bi gayri mayni ci lu nar. Kon tooñ yi ngay tooñ sa moroomu jaam ñaari xeet dong la. Benn loo xam dafa aju ci wàllu alal, nga këf alalam wala nga sàcc ko wala yu demee noonu. Araadan ay der, waaye am na yoo xam ne tamit ci der la aju, mooy lu mel ne nga xas ko wala nga saaga ko wala nga tuumaal ko yu demee noonu. Kon ñaar yi rekk fi ne, benn nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci deram. Bu dee danga koo tooñ ci wàllu alalam nag, noo koy delloo? Loolu lañ njëkk a jàng. Falyardu lil amwaala lil arbaabi in wujidu dëhra bil artiyaabi. Falyardu te na delloo al amwaala alal ya lil arbaabi ñeel woroom ya, in wujudoo ñeem fekkeef na leen ad dëhra diirub jamono bil artiyaabi ci lul sikk. Bu dee dangaa jël alal nit, da ngay jël alal ja nga delloo ko ko bu dee mi ngi dund. Noonu dong lañ koy saafara, amul na neen. Bu dee jël nga alalam ci noo xam ne du yoon, da nga koo siif wala da nga koo këf wala da nga koo sàcc wala da nga koo nangu lu mu mën di doon, demal nga delloo ko alal ja. Noonu lañ koy tuubee bu dee mi ngi dund. Waaw, nga ne ko ah man kat jëloon naa alalam waaye faatu na. Summa ida lam yujadu fal yardudi li waarisihimu bila taraddudi. Summa ida lam yujadu topp njeem fekkee fuñ leen, fal yardudi te na delloo li waarisihim ñeel seeni way dondu bila taraddudi ci lu dul dengi dengi. Léegi moom faatu na, mu ne la boo demee xoolal ña ko war a dond nga jël alal ja nga jox leen ko ñu séddoo ko miraas ko. Kon aw lay amut. Bu dee mi ngi dund jëlal alal ja nga delloo ko ko. Bu dee dundut nga xool ña ko war a doon nga jël alal ja nga jëloon ci moom nga jox leen ko. Ah, nga ne ko man kat dem naa moom dundut, ñi ko war a doon ñoom ñëpp faatu nañ, mu ne aw lay amatut. Am na pexe.
Moo tax mu ne summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kada xakaa man xaqaqa. Summa ida lam yujadu, topp njéem fekkee fu ñu leen, tasaddaqa na saraxe, biha ca alal ya, anhum walif leen. Kaza niki nii xakaa nettali na man ka nga xam ne xàqaxaa dëggal na. Xam nga ne booy firi léeg-léeg da nga jël baat jiital ko, waaye boo koy jàng niñ ko bindee rek nga koy jànge. Bu dee moom faatu na, ña koy doon faatu nañ, jëlal alal ja nga saraxe ko, yéene ko tiyaaba ja. Kon boo jëlee alal lu jëm ci wàllu alal nga tooñ ci nit, nii rek lañ koy tuube. Bu dee mi ngi dund, jëlal alal ja nga delloo ko ko. Bu dee dundut, demal ca ña koy doon nga jox leen ko. Boo dee ña koy doon nekkuñ fi, nga jël alal ja saraxe ko, yéene ko ko tiyaaba. Nii dong la. Léegi nag bu ëllëgee ñu ñëw ci koo xam ne ni da nga koo toñ ci wàllu deram, nga mel ne saaga ko wala nga jëw ko wala nga yeme noonu, nan nga koy tuube? Waaye nag am na sew-sew bu am fii. Bu dee boo jëlee alal, boo ñëwee ci ne ko ah man kat maa ngi jégglu, maa jëloon alal ji. Boo ko dee def dana mujj nit ñi duñ la wóolooti. Kon am na noo mën a def. Ah kii de jëloon nga ci moom 5000, kii jëloon nga ci moom 10 000, kii jëloon nga ci moom 20 000, waaye na nga ko jëlee du anam gu aw yoon. Da ngay jël 10 000 nga ñëw delloo ko ko yéene ci loola, ñëw jël 5000 bi delloo ko la yéene ci loola, ñëw jël 20 000 bi delloo ko la yéene ci loola. Kon noonu la ñuy tuube alal joo jël ci nit.